Patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne mbokk yi, ñu changé réveil yi, kon yóbbuwaat ko ci heure xëdd ba jot na de tey. Waaw, ndax ku tedd ki, ku sell ki, gaynde gu mag gi, génn góor gi ci Sénégal di président Ousmane Sonko day wax 6h15 ci fajar ci RFI ak France 24. Waaw, nan changé réveil yi rek. Waaw, nan ko yóbbu ci 5h30. Waaw, nan ko yóbbu ci 5h30. Waaw, changé réveil yi jot na. Billaay wallaay watallaay, France 24, RFI bu fajaree ci ngeen di doog a xam ne yéen a ngi doog a dalal góor, yéen a ngi doog a dalal ndaanaan, yéen a ngi doog a dalal koo xam ne àdduna yépp ko bëgg. Gis nga, le président Ousmane Sonko dafa dépassé dimension nationale, mais dimension internationale lañ. Bokkut ak ñi nga xamante si nii dimension communale la ñuy xëccoo te mënuñu koo doon. Ñun weesu nañ communal, weesu départemental, weesu régional, weesu national, xoola weesu africanal, léegi ñu ngi international. Ñi nga xam ne moom communal rek la ñu xëccoo, communal mënuñu koo am, ne fooy di fooyo. Non, am na ñu dëgër fit nag, wër na Yàlla, am na ay nit yu dëgër fit, yu dëgër fit, yoo xam ne yow dem ci commune boo xam ne si nii 25 kër la, mënoo koo gañe. Lée illa illa la am jëmm ju mel ne président Ousmane Sonko di ko sàggane. Waaye di nga dugg ci sa roq de, di waaye daan fu mu koy jëleetee. Waaye président Ousmane Sonko moom, na nga xam ne ñàkk nga ko, ndax mbir am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko day gën. Da nga koo am te xamoo ko, kon nag da nga ko ñàkk. Waaw, dégg naa fi mu ne nii fu mu koy jëleeti, loolu rek lay waay, fu mu koy jëleeti dootoo ko amati. Abaana gasi, waaw, abaana gasi. Waaw, maa la wax lii de. Sensé leen réveil yi, sensé ko jot na. Waaw, 6 waxtu yi tegal 15 minute ci fajar, président Ousmane Sonko day wax. Waaw, ku ci seen waa kër nag wax naan daawoo yeewu fajar, nee ko maa tey. Waaw, lu ko jar a ko jar, te li ko jar mooy Sonko. Waaw, na ngeen ko defee na ngeen daan defee coupe du monde ba fa daan am par fajar, teel a yeewu nga def leen ko bii. Waaw, teel a yeewu, jàkkaarloog RFI, jàkkaarloog France 24, ngeen déglu ndaanaan bi. Waaw, na ngeen teel a jóg. Waaw, bu leen ci xoole ku leen xas, ndax yooyu moom dana ci am. Nga yooyu moom dana ci am moom. Waaye nag waaw, ñun ay xar lañ, ay xar lañ ñu tudd di, ay xar lañ ñu tudd. Te am xar moom, sa yoon nekkul ci 10 heures lañ lay yeewi, sa yoon nekkul ci 14 heures lañ lay yeewi. Xar yi nag ñun xar yi dañ noo soxla 6h15, 6h15 la. Ñun xar yi dañ noo soxla, suñu borom day wax. Waaw, day wax 6h15. Kon suñu yoon bu mu ci nekk ñu naan nu doowu leen yeewu fajar ak xeet dem. Ñun ay xar lan, ay xar lan, te dañoo am boroom moom. Heure bu mu nu soxlaa rek mooy xool. Waaw, mooy xool 10 heures la, mooy xool 11 heures la, mooy xool 14 heures la, mooy xool 20 heures la wala 23 heures la. Waaw, ñun moomuñu suñu bopp, dañ ñoo moom. Te ki ñu moom mooy président Ousmane Sonko. Te ku dut président Ousmane Sonko nag mënoonoo moom. Waaw, mënoonoo moom. Moo tax 6h30 day wax, na ngeen teel a jóg, sangu leen ba rafet, xeeñ lu neex, dugg seeni saal, yor seen kurus, jàkkaarloog télé bi. Heure yooyu heure yu baax a wérd la fi mu ne, heure yu baax a wérd la seetaan. Waaw, ndax France 24 heure boobu war naa yëg ne li koy seetaan ci heure boobu doowu ko seetaan. Gis nga tubaab yi, ñoom ñoo la gën a xam kan mooy Sonko. Reewantalu reewande gi kay fii la nekk Sénégal, reewande gi kay fii la nekk Sénégal, muy wax nit di ci teg baat ak di jéem a am loo koy lëng-langee. Mais tubaab yi moom xam nañ kan mooy Sonko. Waaw, ñoom xam nañ ko. Waaw, gis nga Sonko fu mu dëkkoon, muy réewu tubaab yeeg Afrique yeeg, fu mu dëkkoon dañ koy respecté. Waaw, fu mu dëkkoon dañ koy respecté. Léeg-léeg da ngay gis ñu naan la naar yi, boo gisee Yàlla di leen wàcceel Yonante yi dañoo jubut. Mais Sénégal gii ñàkk a jub moo waral nit ñu baax ñi fi la ñuy wàcc pour ñu jubadi, pour ñu jubadi ñi. Fi ne ñu ñoo naar yi daanaka soreewuñ, te dañ leen di xas naan danoo jubut, moo tax ñu leen di wàcceel yonante yi. Yéen xut bu samaan yeeg walu yeeg yëpp fi lañ leen wàccee. Li tax ñu wàccee leen fi seen ndëngte gi, te ñu ci bëri sëti ñi doon bañ ñu baax ñi rek ñoo bañ président Ousmane Sonko. Waaye dama ne la 6h15 na leen fekk sangu ba rafet, réglé leen seeni réveil, 5h30 ngeen yeew, sangu ba rafet, julli, yor seen kurus, seetaan président Ousmane Sonko mu jeexal, ngeen dem xëy. Bu leen xool ku leen xas, bu leen xool ku leen saaga. Da ngeen yeewu sax ñu naan la lu tax nga lu tay doon ba nga yeewu fajar. Bu ne laa lu tay doon ba nga yeewu fajar, nga ne leen li tay doon mooy Sonko mooy wax 6h15, te ñun ay xar lanu, te xar moom du xool heure bu ko borom di yeewi. Tey nag 6h15 lan nu yeewi, kon nañu jóg jàkkaarloog président Ousmane Sonko mu xabatan gi. Bilaay France 24 da ngeen xam ne yéen a ngi doog a jàkkaarloog góor ñi ngeen doon jàkkaarloo yëpp duñ dara, ay tappalekat képp lañ.